أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس له نظير ولا شبيه، الذي أمرنا بتلاوة الكتاب والعمل بما فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى التنزيه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأئمة أمثال الإمام عضد الدين الإيجي وسعد الدين التفتازاني وغيرهم من أهل الإرشاد والتوجيه، وسائر من دافعوا عن العقيدة أمام المبتدعة من الكرامية والوهابية وسائر أهل التشبيه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëwaat ci beneen jataay, jataayub juróomeel bi ci càllala googu nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci leeral lënt yoo xam ne Jibril moo ko wasaare ci jaww ji. May fàttali nag ne du Jibril moo tax ñuy wax, bu doon moom dong nga duñ wax benn baat. Dafa fekk kay muy ay lënt yoo xam ne naka jekk gaay bi daay lu jege junni at dañu ñu di ko wasaare ci ay mbind wala ci ay kàddu. Sun kilifay ahlu sunna yu njëkk yi naka jekk itam mësuñoo dañ di def nii ñuy def. Ne loolu sax moo tax xëy na biddaa am nay jamono mu néewoon doole, waaye jamono ji nag daa dekkiwaat dekki gu am doole. Ndax man lii may wax du lu bees, lii may wax ni boo demee ci téere yi mën ngaa deltu ginnaaw junni at wala 700 at fekk kilifa ak ahlu sunna di ko wax, te li may wax rek lay waxaat, loola rek lay répété. Waa ji itam li muy wax du wax ju bees, lu mu la wax rek boo demee ci ay téeméer téeméer at ci ginnaaw da nga fekk ña ko jiitoon ci biddaa ba doon wax lu mel noonu. Kon warugar la ahlu sunna jamono yu ne ñuy aar pas-pasu ahlu sunna ci kanam gaay yi biddaa yi. Loolu rek moonu ci dugal. Teyit du moo tax ñuy wax lim wasaare ta matam mën a yàq, loola la ñuy tontu ngir ku ko dégg xam ne loola weesuwut ay tappale ak i caaxaan. Ndax fi mu ne dem nañ ba sax ku ne ci sunna ñuy laaj ndax ci sunna nga nekkam dit, te loolu nag laaj bu bees la. Léeg-léeg nga dégg ko naa ndax tasawuf ci sunna la bokk, koo dégg mu di ko laaj na xamal ñu tug bi daal. Loolu nag li ko waral mooy gaay bi daay ci fam ñoo xaw a yaatoo làmmiñ ba wax a wax ba bëgg a wëlbati mbir yi, te seen imaam yu njëkk yi sax dawuñu wax yooyu. Ibnu Taymiya ci xam ñii ngaa ñi tasawuf daa wax ne dañoo juum. Ibnu Qayyim nangu na tasawuf, même Ibnu Abdul Wahab nangu na tasawuf. Waaye dem nañ ba coow yu bari yi ak gaay bi day yi nga xam ne ñooy faral di wax, dem nañ bay nit di laaj naa tasawuf ndax dañuy laaj boo xam ndax ci sunna la bokk, ndax fekk ab xaaj ci diine ngay laaj ndax ci sunna la bokk am déet. Xam nga loolu moo lay xamal ne ahlu sunna jamono yi ne war nañuy gën a leeral mbir yi ba nit ñi xam lan mooy sunna ak lan moo ko doonul. Boo xoolee silsila bii ne jamono ji maa ngi toll ci borom xam-xam yi, waxoon naa démb ne dinaa ñëw ci aaya yi bu borom xam-xam yi jeexee ak xaddis yi nga xam ne waa ji tudd na ko. Da ngay seetlu ne borom xam-xam yi faral tudd weesuwuñ ñaar, koo xam ne mën xajam du mën xaju ahli sunna nga xam ne moom ci mubtadia yi la, te borom xam-xam yi teeral nañoo leeral ci jamono yu yàgg na mubtadia la, wala koo xam ne ci ahlu sunna la bokk waaye xëy na tarxis na ci benn masala, ñooñu lay jéem a tudd ànd ak ne sax nag mënta wéral la muy wax, maanaam indi leen lu wér ci moom moo ko të. Te loolu ku topp silsila bi da nga seetlu loolu, maanaam waa ji wax benn texte mu wér nga def fekk ko nam ko waxee, burut benn borom xam boo xam ne mubtadi la du ko mën a am. Loolu nag defe naa ma des na cee jàngi lu bari, xam naa kon ñu ñëw ci xalqa beneen bi.
Tey nag daa mel ni maxari ci Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani la fëlle. Ibnu Abi Zayd nag ku baax la, bokkoon ci ahlu sunna. Xam nga gaa yi biddaa yi nag jamono yu ne di wax ne leen wax di leen di neex. Xam nga dañuy jékki-jékki gis seen bopp rek ci menn manding moo xam ne gisuñu ko leen gunge ci ponkali ahlu sunna yi. Bu ko defee nag li ma wax di wax na ko, wala gisoo dañu ñi tuumal naa noonu dong ko waaye gisoo kii wax na ko, yooyu da leen di neex ndax yu xamte ku ko jotul mooy leen di yóbbee ñuy tuumaal borom xam yu bare bari yoo xam ne waxuñu ko, wala bu ñu waxee lu ko nuur itam jubluwuñ ci lañ ci jublu ñoom. Wax Ibnu Abi Zaydin ji mu indi manis na koo xaajale ñaar. Xaaj bu njëkk bi mooy wa annahu fawqa arshihi, loolu mu amuti jafe-jafe, loolu moom daanaka ahlu sunna gépp ko wax. Ci misaal rek bu ngeen demoon ci téere bi ñuy wax al Mughni da ngeen gis Sëñ Tuubaa di ko wax wa annahu fawqa arshihi, da nga gis muy wax fawqa arshihi. Waaye wax ji du loolu, ndax loolu amuti jafe-jafe. Jafe-jafe bi lenn rek ku ci indi mooy mubtadia yi ko dégg na neen, waaye bu ñu ko déggoon déggu ahlu sunna gi nga xam ne jamono yi ñu ngi koy wax, jafe-jafe du am, kon kenn du ci wax sax. Waaye ginnaaw dañ ko déggee na neen tàmbali ci wutal Yàlla ak wet gum nekk ak béréb bum ne, moo tax ahlu sunna di ko leeral. Ndax bari na lu leer loo xam ne bu ca mubtadia duggut du aaje leeralat. Waaye boo demee ci Sharhu Zarruq bu Risaala, boo demee ba ci fii ñu toll nii, Zarruq daa wax ne yuridu fawqiyatan maanawiyatan kama yuqaalu sultaanu fawqa alwaziri. Lim ci jublu rek mooy comme ni ñuy waxee ne buur bi mu ngi ci kaw ministre bi, waaye jubluwuñ ci béréb. Bu dee itam am na lu ci indi ab iskaal mooy bidaatihi jëm ci dolli, te loolu it ahlu sunna leeral nañ ko. Ndax benn majiidi ji nekk naata ci arash, boobaa du indi jafe-jafe, ndax boobaa da nga naan almajid ji day ji tedd moom arash bidaatihi jëmmam ji, nga xam ne kon ci jëmmi sun borom la tedde moom aras. Wala nga bañ a delloo bizaatihi ca loolu lu mel noonu nag ñëw na ci Sharh Zarruq, wala nga bañ a delloo bizaatihi ca aras te delloo ko ci sun borom, nga ne damir ji ci bizaatihi ji da nga koy delloo ci sun borom. Bu boobaa itam Qaraafi leeral na ko ci Zaxira bi mu agsee ci wax Ibnu bi muy nettali wax Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani jooju, nee na ay bi xayri mu'in, maanaam sun borom def na istiwa ca aras te kenn dimbalewu ko ci, ci jëmmam la ko defee waaye kenn dimbalewu ko ci, moo ko defal boppam. Adawi tamit ci haashiyam bi nga xam ne def na ko ci Kifaayatu Taalib Rabbaani leeralaat na ko ci encore. Nee na fa yakunu almaana anna hadihi alfawqiyata almaanawiya lahu taala bizaati la bil gayri min kasrati amwalin wa faxaamati ajnaadin wa gayri dalik. Kon sun boroom moom ci boppam moo defal boppam istiwa, waaye kenn dimbalewu ko ca, du alal ju bari du leneen. Kon mooy lee Qaraafi doon wax naa bi xeyri mu'inin bi zaatihi, loolu lay tekki. Moog lii Adawi di wax fi benn la, moom ci sun borom ci waxam ci jëmmam, moom ci jëmmam moo def istiwa, waaye jubluwuñ ci ne jëmm ji jëmmam daa ne ci aras. Moo tax boo demee ci téere bi nga xam ne Cheikh Habib Ibnu Tahir taarif na ko te tudde ko Ibnu Abi Zayd al Qayrawani wa aqidatuhu fi risalati wal jaamia, bi mu agsee ci ibaara boobu nee na boroom xam-xam yi ñaari anam lañ ci def. Boroom xam-xam yi ñaari anam lañ ci def. Nee na anam gu njëkk gi mooy ñu maas almajiidu jooju ci ak dàmm, daan ne almajiidu, te boobu nag mooy bi siiw moom, te loolu sax Zarruq wax na ko moom itam, maanaam li gën a siiw mooy majiidu jooju moo gën a fës tamit, donte risaale yu bari majiidee ca ne, te boobaa itam ay jafe-jafe du am, ndax boobaa da nga koy jàppee benn muy xabari an na ja ca ginnaaw.
Maanaam la ngay taqdir mooy wa annahu almajiidu bi daatihi, wa annahu naka moom sun borom almajiidu mooy ku tedd ka bi daatihi jëmmam. Waaw, boobaa moom yoonu aras du ci ne. Wala bu la neexee nga def ko xabari mubtada mu ñu dagg, xabar mubtada in mahduuf, te boobaa mooy nekk Yàlla, nga xam ne almajiidu ji moom xabar lay doon. Kon nga xam ne jaar boobaa nag jaar ak majruur gi ci am ci bi daatihi day aju ci sun borom. Boobaa la muy tekki mooy teddug sun borom subhaanahu wa taala, teddug jëmmam la, du warul luñ fàggoo ci aras wala mu fàggoo ko faneen, ndax moom mooy alganiyu, soxlawut keneen ku ko dimbale. Almajiidu ma daa ji tedd moom sun borom bi daatihi jëmmam, nga xam ne jëmmam la tedd waaye amul leneen lu mu dimbandikoo. Bu boobaa it iskaal du am. Kon bu dee ibaara bi donc liñ leen njëkk a wax mooy asbatul arsha summa anqush, ndax majiid ji wóorul majiid la am déet, te bu ko doonee itam aw lay mën na cee bañ a am, te li gën a fës mooy almajiidu la. Boobaa nag moom wax ji jeex moom bu dee majiidu, te Habib Ibnu Tahir nee na mooy almashhur, maanaam majiidu ji. Zarruq tamit nee na huwa al azhar. Kon bala nga ne naam da nga fay ne ba noppi indi texte boo xam ne li ngay wax tegtale na ko ba pare, doo war a mën a jàll ci leneen. Ginnaaw buñ leeralee nag ne aw lay ni wut ci boobu ibaara, ñu leer la nag yeneen mbir, ndax jëmmi tudd gi ko Ibnu Abi Zaydin tudd rek muskila la, ndax ahlu sunna baaxoowuñ di tudd ay bizaati yeeg yooyu ci bunt bu mel nii. Waaye bala ma agsi foofu ma leeral ne loolu borom xam yu baree bari wax nañ ko, lii may wax ci ibaara boobu boo demee ci Nafraawi ci Alfawaakihu Dawaani moom itam ñëwaat na ci. Makki Abu Talib al-Qayrawaani ci boppam indi na wax Ibnu Abi Zayd al-Qayrawaani ji ci téeréem bi, te moom nag ci donga Ibnu Abi Zayd al-Qayrawaani la bokkoon moom Makki. Makki mi sax danañ ci ñëwaat ci kanam, ndax Jibril da cee daa tadlis ci moom tadlis gu méttee métti, tadlis goo xam ne moom li may ñaan mooy mu bañ koo tey, waaye bu fekkee moo ko tey moom yaakaar naa ne ak maandu teem ci moom sax war nañ koo xool, danañ ci ñëw xam naa ci xalqa bi ñëwaat. Waaye Ibnu Abi Zaydin sax bi zaatihi ji mu wax ñu bari naqdu nañ ko ci jëmmi bi zaatihi ji, lu tax mu di ko tudd ak lu mu ci mën a jublu, waaye jëmmi tudd ko ci boppam borom xam ne dañ ko cee naqdu. Waaye nag dañuy wax ne li kulli jawaarin kabwa, borom xam yi raddu nañ ko ci. Moo tax boo demee ci kitaabul uluw bu Dahabi, ginnaaw bu mu toxalee loolu ba noppi da caa teg ne waqad naqimu alayhi fi qawlihi bi daatihi fa laytahu tarakaha. Gis na borom xam yi kon doon nañ ko raddu ci wax gi mu wax bi daatihi. Dahabi sax nee na aka neexoon mu bañ koo wax moom bi daatihi jooju. Moo tax boo demee ci raddu bi nga xam ne Ibnu Jahbalil Kullaabi doon na ko raddu Ibnu Taymiya, bi mu demee ba agsi ci fi Ibnu Taymiya doon nettalee wax Ibnu Abi Zayd al-Qayrawaani ji di ko jéem a dëgërloo, wax na fa lu am solo, wane na foofu ne loolu nit ñu baax ñi ne woon sowu, te sowu buñ ko waxee daanaka Andalus ak maanaam Espagne ak réewi naar yi ne côté bi ba ci sax suñ Sénégal gi yëpp mën naa dugg ci biir. Nit ñu baax ñi fi newoon ñaari nit lañ mas a xam, ñaari nit lañ xamoon ci ñu koy wax, ànd ak ne ñooñu nag nee na Maliki yi dañ leen a raddu, dañoo raddu kenn ka. Bu dee Ibnu Abi Zayd nag wutal nañ ko lay, ndax alqaadi Abi Muhammad Abdul Wahab al Baghdadi wutal na ko lay ci loolu. Kon loolu des na mën a jàpp ne kon jubluwu ci woon li ñu ñi foog. Waaye ñaar lañ xamoon ci ñu koy wax, ñaari nit, ànd ak ne nag ànd ak raddu yi nga xam ne Maliki yi defoon nañ ko ci jamono jooju, ak ndax imaamul Maghrib te mooy Abul Walidul Baaji ñi ko doon wax dañoo wuuteeg moom ak ñeneen ñi, maanaam daal ñaari nit lañ xamoon ci ñu koy wax ci côté bi, ànd ak ne Ibnu Abi Zayd sax mëneesu koo taqal ndax mënees na ko wutal ngànt. Loolu boo demee ci raddu bi nga xam ne Ibnu Juhbal radd na ko Ibnu Taymiya da nga ko ca fekk. Qaraafi sax wax na itam naqdu gu nga xam ne borom xam yi naqdu nañ ko Ibnu Abi Zaydin ci bi zaatihi jooju mu ci dolli. Boo demee ci Az-Zaxira xaaju 13 bi xatum 243 da nga ko gis.
Ànd ak ne loolu lépp booyee nag dañ leen di wax ne leen Ibnu Abi Zaydin kat nee na sun borom subhanahu wa taala nee na melokaani Yàlla ak i turam naka jekk Yàlla noonu la ma sa mel, ay melokaanam bindeesu ko, ay turam soseesu ko. Lam yazal bi jamii sifaatihi wa asmaihi taala an takuna sifaatuhu maxluqatan wa asmaauhu muxdasa. Léegi bu ngeen ne istiwaawu dafa bees, maanaam Yàlla defutoon istiwaa bu yàgg mu jéggi def ko, kon léegi yéen wutal ngeen Yàlla melokaan yu bees. Loolu rek buñ ci yemoon moo wane ne kon li ngeen bëgg a dégg ci wax Ibnu Abi Zaydin ji loola du ab dégguwaay, doonul lu mën a am. Dañ leen di laaj ndax istiwaa dafa sos wala sosuwut. Bu ngeen waxee ne dafa sosu nag ñu ne leen ah Qayrawaan yi moom wax na ne wane na ne melokaan Yàlla du sos, te yéen daa mel li ngeen bëgg a sos aw melokaan, ndax neen lam yazal bi jamii sifaatihi. Ah bu ngeen ne xaddiim la, boobaa itam yàq ngeen wax ji ngeen wax, ndax istiwaa moom dafa sosu ci kaw seenu déggin yéen. Kon bala ñoo gën a guddal ci Ibnu Abi Zayd al Qayrawani as-sunniyul kabir, nga xam ne moom ku yàgg a défendre ahlu sunna wal jamaa la. Boo demee ci Tabyiinu Kadibil Muftari da ngay gis muy défendre Ibnu Kullaab ak Ash'ari, ma ngay dem banaan sax mosunoo xam ku ma sa wax ne Ibnu Kullaab ma nga ci biddaa. Leeral na foofu ne Ibnu Kullaab ak Abul Hasan ay jàmbari yu doon jàmbari ahlu sunna yu doon raddu ci gaa yi biddaa yi lañ bokk. Waaye ànd ak loolu yëpp teewul mubtadi yi ba koo féetale ci seenub camp. Jibril waayaat nag indiwaat waxi Usaymin, walakinana naqulu innahu istawa ala al-arsh wa nu'minu bi hadihi sifati ala alwajhi allaiqi bihi wa na'lamu anna ma'na al-istiwa'i huwa al-'uluwwu wa huwa 'uluwwun khassun bil 'arsh laysa al-'uluwwu al-mutlaq ila axiri an-nass. Tayib, Usaymin moom wax ji rafet na, waaye nag lim def rafetul, ndax bu fekkonte ne nee mu ko waxee na la ko defee, maanaam gëm ne suñu borom def na istiwa ca arsh ca anam nga yelle ci moom, du wax istiqraar, ndax moom fam ne ay ala wastaqarra rek la yàq wax ji, wax loo xam ne kenn ci ahlu sunna mosu ko wax. Wax ji mu wax fii daal leen na ko yàq, ba bi mu tuddee istiwa ba la firee ko firiinu gaa yi biddaay la yàq wax ji. Mbir yi nag du wax ju rafet, wax ju rafet moom waxoon naa ci ginnaaw ne kenn dëquma ko, bu dee wax ju rafet rek ku ne mën na ko, waaye li nga def la ñuy xool waaye du li nga wax. Li mu wax ne wa nu'minu bi haadihi sifati ala wajhi laa'iqi wérul, ndax istiqraar bokkut ak maanaam mi wér ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ba baat yi nga xam ne karraame yi ñoo ko doon wax ci la bokk, ahlu sunna mosuñu ko wax. Boo demee ci almilal bu Shahristani da nga gis loolu, da nga gis ne ahlu sunna yooyu ak sax mboolem téere yi nga xam ne ñooy waxtaani mbiri firaq yi, da ngay gis ne pirim karraame yee la, waaye du pirim ahlu sunna. Ba ci sax ñenn ci ñi nga xam ne dañoo jéng ci pas-pas sax reconnaître nañ ne du pirim mos war a def istiqraar. Boo demee ci Albani bi muy wax ci asaru Mujahid ci muxtasarul ulu, dafa wax ne wa hada yastalzimu nisbata al istiqraari alayhi allahu taala alayhi taala wa hada mimma lam yarid fala yajuuzu i'tiqaaduhu wa nisbatuhu ila llahi azza wa jalla. Nee na lii day boo ko defee day du mën a ñàkk mu indi askan istiqraar ci sun borom subhanahu wa taala, te loolu nag rutut fenn, fas ko ci sun borom subhanahu wa taala dëgganut. Nga xam ne kon ñi koy firee istaqarra Albani ci moom reconnaître ne ñooñu la ñu fas ko dëgg, fas ko ci moom daa dëgganut. Noonu ko Usaymin dégg itam dafa wuuteeg fahmu salaf saalih, fahmu salaf saalih ak mboolem fa fahmu ahlu sunna. Loolu nag istiqraar nag mubtadi yi def nañ lu ne ngir jéem ko askan as-salaf saalih, waaye mun ñoo indi firnde. Seen sëriñ bi wax Ibnul Qayyim moo ko njëkkoon a tàmbali. Fa lahum ibaratun alayha arbaun qad fassalat lil faris at-ta'aani wa hiya istaqarra wa qad ala wa kadhalika irtafa'a alladi ma fihi min nukraani. Boo demee ci nuuniyam bi da ngay gis muy wax yu mel noonu, bëgg askan istaqarra, bëgg a wax ne ahlu sunna ñoo ko firee noonu, te loolu it du lu wér. Loolu du lu wér, ahlu sunna firee wuñ ko istaqarra. Moom seen sëriñ si ñu ci bari ku mel ne Usaymin mi boo demee ci Majmuu Fatawa bi xaajum ñeenteel bi page 231 da ngay gis mu Mu di ko firee istiqraar, ne boo demee ci xaaju ñeenteel page xatum 40 da nga gis mu ne fastiwaaullahi ala arshihi maanaahu uluwuhu wa istiqraaruhu. Waxaat na tamit xaaju ñeenteel bi page 281 nee na waqad jaa an salafi tafsiruhu bil uluwi wal istiqraar. Te yii wérut ci kenn ci asalaf saalih kooku ma sa firee istiqraar. Bal asalaf dëppoo, ahlu sunna ci moom dañoo dëppoo ci dàqal Yàlla ay béréb. Wax gi Usaymin di wax ci ginnaaw bi nag naan walaysa kastiwaa il insaani ala al bairi wal kursi masalan, du comme ni doomu aadama yi ware ak gileem wala muy toogee ci kaw sees, loolu daanaka amul njëriñ, ndax boo takk yifee suñu borom ba pare wëlbatiku naa melut nangam amul solo, ndax yow maanaam mi nga indi ci boppam takyif la, jëmmi maanaam ci boppam moo lamboo takyif, ne fa naan dugguma ci kayfiya bi amatul njëriñ, ndax yow takyif nga ba noppi. Wax gi mu wax tamit naan kadalika nuzul ila samaai dunya xiinama yabqa thuluthu layli, loolu it daanaka tadlis la rek, ndax boo ne suñ borom ci jëmm ja moo wàcc ba ci asamaani àdduna ji, yow kenn du la laaj ndax takyif nga am dit, ndax yow dèjà takyif nga, maanaam mi nga wax ci boppam daa lamboo ab kayfiya, maanaam nga wax ne suñu borom moo jóg moo ma ca aras moo ñëw ba ci asamaan ji ci suuf, loolu luñ ciy waxaat amut. Yow indi nga kayfiya bi dèjà ni muy wàcce. Li gën a xoromu ci mubtadi yi nag dañuy takyif ba seen xol sedd, ñu wëlbatiku ne noonu takyifuñ, maanaam lañ wax dugguñu ci kayfiya bi, fekk li ñu wax ci boppam kayfiya la. Moo tax boo demee ci Tamhiid bu Ibnu Abdul Barri day wax ne wa qaala Nuaymun yanzilu bi daatihi wa huwa ala kursiyihi, qaala Abu Umar laysa hada bi cheyin inda ahli alfahmi min ahli sunnati li anna hada kayfiyatun wa hum yafzacuuna minha li annaha la tasluxu illa fi ma yuxaatu bihi iyaana. Mu ne Nuaym di daa wax ne suñu borom day wàcc ci jëmmam, waaye nag loolu moom du dara ci ñi nga xam ne ñoo amuk dégg ci ahlu sunna, ndax loolu ab kayfiya la. Xam nga am na maanaa yoo xam ne kay jëmmi maanaam ci moom daa lamboo kayfiya, maanaam ma nga wax ne loolu lay tekk, jëmmi maanaam ci moom moo lamboo kayfiya, nekk fa naan dugguma ci kayfiya bi amatul njariñ. Moo tax mu ne li anna hada kayfiyatun, boo xasee ba ne suñu borom subhanahu wa taala wàcc na ci jëmmam ci aras, yow dèjà indi nga kayfiya bi. Mi ngi mel ni ñu ne la kayfa yanzilu rek nga ne bi zaatihi, yow dèjà indi nga kayfiya bi, jërut ne fa naan indi wu ma kayfiya. Xam nga mubtadi yi loolu soof ci seen biir, dañuy indi kayfiya ba mu neex leen, wëlbatiku nag ne bilaa takyif. Mbir mi du ceegeen coow lu bari ak ay kàddu yu neex ak yooyu, mbir mi mooy wax dëgg mbaa nga bañ a wax, mbaa nga waxi caaxaan. Foofooy mbir mi faaw nit ki féete ci fenn. Kenn ci as-salaf saalih musta wax nuzulan xaqiqiyan, yanzilu nuzulan xaqiqiyan wala yanzilu bi daatihi, kenn musu ko ci wax. Boo demee ci Laalakaay yi lam solo ci Ahmad, bañ ko solo, bañ ko laajee kayfiyatu nuzul, daa wax ne kayfa yanzilu, dane yanzilu kayfa yashaa bi ilmihi wa qudratihi wa azamatihi, waaye waxut bi daatihi de, nu ko neex lay wàcce ci xam-xamam, ci kàttanam wala ci màggam, waaye bi daatihi mu bokk ci. Kon loolu waxi gaa yi biddaa yi la. Waaye takk yi fa takk yi ba mu neex la. Te loolu dégg naa muy tontu sax benn mbir boo xam ne dalil aqli la buy wane ne li ñu wax mënta ne mooy sun borom subhanahu wa taala ginnaaw nee ngeen day wàcc ba ci asamaan àdduna ji, xanaa moom du fa jóg, ndax ginnaaw waxtu njël lay wàcc te àdduna bi jamono yi am na fa nekk njël. Léegi nu ngeen bëgg a da ngeen bëgg a wax ne kon seen borom bi daa dëkk ci asamaan àdduna ji xanaa? Dégg naa mu ciy tontu, xaar ma ñëw ci balaa yëf yi gën a gudd. Mu ñëwaat nag ci benn subha bu reelu, ndax xam nga dañoo wax lu mënta nekk, ahlu sunna ilzam leen ne leen kat yéen da ngeen a wax ne seen borom day wàcc ci asamaani àdduna ji ba njëlee, te ku ne xam na ne àdduna bi kat njël yi bokkuñu, jamono joo mën a jël rek am na ku am na ku nekk ci njël, jamono yu mën a doon rek am na ku nekk ci njël. Kon li muy tekki mooy seen borom bi ngeen wax ne day wàcc ba ci asamaani àdduna ji, jamono yi ne ma nga fa kon, ndax amut yenn jamono yoo xam ne amut Yenn goxi àdduna bi gox bu ne ci njël. Ngir daw loolu mu daal di tontu daal di ne jant bi de mbindeef képp la, te it àdduna bi mooy leen di leeral te benn jant la. Ginnaaw mbindeefa mën loolu nag rawatina suñu boroom. Waaye foofu nag liñ ko fiy tontaat mooy dangaa jaxase Yàlla ak yeeli, ndax jant bi bu fekkee mooy leeral àdduna bi itam defu ko ci wenn waxtu. Yéen nag wàccu seen borom bii da ngeen wax ne wenn waxtu wi la, nga xam ne jamono yi 4 heures di jot Sénégal da ngeen wax ne mi ngi ci asamaan si, asamaan àdduna ji. Kon koo xam ne wenn waxtu woowu lay wàcc bokkut ak koo xam ne ñami leeral du wenn waxtu wi la koy def, du benn. Ñaari mbir yooyu duñ benn. Loolu moom xiyaasun maal faariq la, xiyaas yi koo xam ne xoolul li muy wax bu baax la, ndax jaxasee loo xam ne wenn waxtu lay am ak loo xam ne waxtu yu bari lay amee, loolu kuy xalaat du ko def. Ci gàtt li ngeen wax mënta nekk, ndax bu nekkoon seen borom bi jamono yu ne du fa jóg, ndax amul yenn jamono yoo xam ne nit newut ci njël ci àdduna bi moom. Jamono yu ne rek am na ko ne ci njël, bu fekkee njël gu ne mu wàcc du fa jóg, ndax am na jamono yu ne rek waxtu woowu jamono yu ne mi ngi jot, am na fu mu jot. Loolu moom du leen ci génne. Ñu waaj ci teg suba Usaymin bi mu tàmbalee wax nag moom Usaymin naa gaa yi dañuy taxrif nusuus yeeg laa yajuuzu abadan an yataxayala kayfiyata zaatillahi aw kayfiyata sifatin min sifatihi waalam annaka ida taxayalta aw xaawalta taxayula fa innaka la budda an taqaa fi ahadi maxdurayni. Naa bu fekkee da ngaa bëgg a imaginer melokaani Yàlla wala melokaani jëmmam, faaw nga dugg ci benn ci ñaar yi ñuy tere, benn nga taxrif mbaa nga taatil. Kenn warta imaginer melokaanu melo Yàlla wala melokaani jëmmi. Tayib, li ñu wax fi mooy Usaymin mooy li ma doon wax ci ginnaaw rek, gaa yi dañuy takkiif ba mu neex leen ñu wëlbati ko di tere takkiif. Dañuy takkiif Yàlla wutal ko béréb bu mu ne, wutal ko jëmm joo xam ne daa toog ci ko béréb boobee def ci istiqraar, ba noppi wëlbatiku ne takkiifuma. Ñoom liñ def sax li jëx mi dafa ko doon tane woon foog naa, ndax ñoom dañoo créé ay melokaan yu bees yoo xam ne amuñu ci lay ci Alxuraan ak sunna, asalaf mosuñu ko wax. Maanaam dañoo créé ay sifaat yu bees ñoom, ay istiqraar, ay makkaan yu kenn xamut. Jahmiya yi nag dañ daan weddi ñoom, waaye li gën a bari xëy na dawuñu créé lu bees. Ñii nag dañuy créé ay sifaat yu bees nga xam ne ñoom ci seenum xel la jóge. Da ngay takkiif ba mu neex la nga wëlbatiku nag ne léegi bu kenn takkiif. Da ngay taxrif ba mu neex la nga wëlbatiku du tere taxrif, ndax taxrif mënta weesu tekkeeb teg su loo xam ne tekkiwul loolu taxrif mënu koo weesu. Taxrif goo xam ne daa ànd ak tajsiim lañuy boole ñoom. Taxrif mënta weesu saxalal Yàlla jiha ak xadd ak istiqraar ak makaan ak yu dul jeex ci biddaa yi nga xam ne mubtadi yi créé nañ ko te amuñu ci dalil ci Alxuraan ak sunna. Taxrif mënta weesu indi manhaj boobu boo xam ne mënta dem, saa yu la neexee nga tawil, bu la neexee nga bàyyi noonu, maanaam manhajub tañaxu boo xam ne kenn xamul fu mu jëm ak yow. Loolu taxrif mënu koo weesu. Ànd ak ne loolu lépp nag jamono yu ne dañ naan dañuy tere taxrif ak taatil, te ci lañ dëkk ñoom. Ñu jeexale nag wax, ñu jeexale nag fii Jibril jeexale mooy nee na am na borom xam boo xam ne daa wax ne halil baari taala fi makaanin doona makaanin am laa fi makaanin am laa am fi kulli makaanin. Fa qaala ixtalafu fi dalika ala 17 maqaalatan. Qaala ahlu sunnati wa asxaabu alxadiisi laysa bi jismin wala yushbihu al ashyaa wa annahu ala al arshi kama qaala arrahmanu ala al arshi istawa. Nee na daa am borom xam boo xam ne daa indi ab laaj daal ne ndax suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ci béréb boo xam ne fa la nekk te ñëw ci yeneen béréb yi, wala sax nekkul ci béréb, wala ci béréb yëpp la nekk. Mu ne nag dañoo wuute ci loolu ba wuute gi àgg na ci 17 wax. Waaye ahlu sunna wal jamaa nag ak ñi nga xam ne ñooy asxaabul xadis, ñooñu dañoo wax ne suñu borom du aw yaram, nuruwul mbir yi itam, mu ngi ci aras ni mu waxee, comme ni mu waxee rek arrahmaanu ala arshi istawa.
Waaw, li ñu lay wax de moom mooy borom xam bi nga wax de moom tuddoo ko, waaye li mu wax de dëgg la moom. Ahlu sunna ak asxaabul xadis de moom nee nañ Yàlla doo yaram. Wahaabi yi nag waxuñu ko, ñoom waxuñu ne Yàlla du yaram moom, ñoom moom waxuñu ko. Kon ñoom bokkuñu ci ahlu sunna ci kaw waxi waa ji. Ñoom néewuñu lay sa bi jismin. Xoolaatal seen wax bu baax a baax. Wala yushbihul ashyaa, ba léegi itam loolu du pas-pasu wahaabiya. Shibah am na ci ñu koy saxal ñoom wahaabiya yi, shibahullahi bi xalqihi. Kon waxi waa ji itam seen yoon néewu ci yéen. Wa annahu ala al arsh kama qaala arrahmanu ala al arsh istawa, loolu amul problème, loolu ahlu sunna gépp a ko wax. Jooju wax mu amul benn jafe-jafe. Li ahlu sunna waxut kay mooy Yàlla ngi ci béréb wala istaqarra ala arsh wala jalasa, yooyu daal mooy pas-pas biddaa yi ak wala mi ngi ci jiha. Waaye lii wax ji mu amul benn jafe-jafe moom, li mu wax lépp dëgg la. Béréb nag ahlu sunna saxaluñ ko, ñoo ne ajmau ala annahu la yaxwihi.